Alors salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina, de retour face à Barbie Ndiago Sëñ Saliou Yaay Fall Jésus. Tey nag dañoo dugg banlieue, dem doxantu ba fi nga xam ne mooy Yëmbal, sama fief, ndax fii laa juddoo. Ari Fatou Lawbe, Mama Fatou Lawbe, maa ngi koy nuyuwaale bu baax de passage. Tey ñu seet si ki nga xam te ne jeune la, ah mën nañ sax, mën nañ wax sax ndeysaan ci li muy yëngu moom, ci ñi ci gën a nekk xale ci la bokk, mais macha Allah mën na ko, ah parce que balaa ñuy ñëw maag dal di dañoo xaw a sob sama caméraman yi, dugg nañ ci koñ yi, laaj ci dëkkandoo yi nan la koy doxalee, nan la ak naka la, mais dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, daal di présenté wu ak suñu mbokku internet Torino Média TV. Yaay Fall, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku internet yi.
Maa ngi lay fay, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Di sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba Cheikh Ibra, di nuyu ñëpp, ziar ñëpp.
Ah macha Allah, am na diine, yar ak teggin Yaay Fall, macha Allah, ah ku yaru, ku baax. Waaye Yaay Fall, dañuy bàyyi nga présenté wu, kan mooy Yaay Fall?
Yaay Fall moom benn soxna la rek bu ñàkk solo, taalibeeb Serigne Touba Cheikh Ibra, di nit koo xamante ne nitu ñëpp la daal, parce que ñëpp laa jàppee sam bopp, ñëpp laa def ni sam bopp.
Waaw. Dëgg la, macha Allah, yal na la Yàlla defal jàmm bu baax, defal la ci ndam. Mais Yaay Fall, bu ñu bëggoon xam ci lan ngay yëngu, parce que man tey man Barbouchou dama la bëgg a bàyyi nga free, wax li ne ci yow, wax lan ngay def, nan nga koy defee ak ku la soxla pour nga defal ko, fan lay ñëw.
Waaw, li may def moom yaakaar naa ni yéen xam ngeen kon defoon nañ émission man ak Pape. Lu baree bari expliqué woon naa ko ci samay jaar-jaar, fu may jëlee ñaan, fu may jëlee faj ak seet. Ñu bëri buñ duggee seen site bi dañ koy seetaan, xam nañ ko. Dafa am benn message boo xam ne dama koy lancé waale, muy ñi nga xam ne amoon nañ sama numéro, muy ñu baree bari jële woon ko site bi. Sama téléphone dafay jekki supprimé wu, numéro yu bari ma perte ko si ñoo xamante ni waroon naa déggante ak ñoom te déggante wu ma ak ñoom. Mais suñ duggee YouTube bind Yaay Fall, dinañ amaat sama numéro pour ma déggante ak ñoom.
Dëgg la, incha Allah. Te buñ duggee Torino Média TV face à Barbie, nee naa la ku réer rek ñu daal di lay indi. Te ñu am solo, ñàkkoo solo, mosoo ñàkk solo, macha Allah. Ñu am solo ñi dañuy neex ñu leen di wane di wane waat. Dëgg la, ñëwoon nga fi waaye ñëw ñëwaat yàqu ci dara, parce que yaa mën li ngay def ba ñu lay wër, du dëgg. Mais nan la la dikkee? Parce que Yaay Fall day faj, Yaay Fall day faj, dimbali ay nit ñi nga xam ne dañu feebar, ah ñi nga xamante ne dañu am ay problème mental, ay yu bëri daal nga koy faj. Loolu nan la la dikkee en tant que jigéen, en tant que xale?
Waaw, comme li ma waxoon rek, xam nga répété woon naa ko wax lépp ba mu leer ñëpp. Parce que nit ki moom booy def dara, yaakaar naa war ngaa mën a wax fi nga ko jëlee ak ni nga def ba am ko ak ni nga def ba mën ko.
Dëgg la.
Te loolu moom yaakaar naa ni mun naa ko ba pare, maa ngi koy def, maa ngi sant Yàlla daal. Seet bi nag moom dañ fa nekk loo xam ne dañ kaa doon suñ maam. Sama maam bi jur sama yaay moom laa ko doon. Macha Allah, mu nekk koo xamante ni ku Yàlla mayoon la. Ma koy Yàlla ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana te yeexee ñu ko.
Ah d'accord, Yaay Fall dafay seet, mais doo faj ko.
Damay seet, damay faj.
Dangay seet, dangay faj. Ok, des fois da ngay gis nit ne damay faj, nga ñëw ñu indi la malade, ah ñu yaakaar nga faj na ko, mu am benn un mois, 2 mois, am na ñu koy def un mois, 2 mois, fekk jël nga ci ñoom benn somme bi nga xamante ne maanaam da nga ne ci somme boobu lañ lay jox pour nga faj nit ki. Nit ki dem toog quelque temps, feebar bi dikkalaat ko ba ñu lay woo di la dal sa kaw ak yooyu maara day taali. Est-ce que jaar-jaar yooyu mos nga koo am?
Non, loolu mosuma ko am. Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg. Mosuma jëflante ak nit ba mu woo ma téléphone naan la ma defaloon gisuma ko, wala nga dépassé ma, wala nga wax ma dara lu ma metti. Loolu moom dundaguma ko man. Mais faj Yàlla mooy maye.
Dëgg la.
Ku nekk ak la la Yàlla may. Ku nekk ak la nga mën. Boo mënee lii ne lii laa man, soo mënul ne mënuma lee. Moo gën nga ne mën naa lii te mënoo ko. Loolu moo indi yabel daal.
Dëgg la.
Te man moom damaa nekk xale bu ndaw, macha Allah. Serigne Saliou dana woon jox leen ma ndaw ñi. Ma def leen li ma def, def leen ma mag daal. Moo tax instant bii nii man mënoo ma wax daal, jëf laa gën a mënoon a wax. Waaw, parce que wax ju bari moom amul solo.
Nit ki da ngay wax tuuti, jëf lu bari, loolu moo am solo.
Dëgg la.
Mais wax ju bari amul solo.
D'accord Yaay Fall, ah da nga tudd ki nga xam ne nag boo ko tuddee njaago laa, mais dama bëgg sëñ Saliou. Boo ko tuddee rek damay daal di yëgu. Ku ànd ak sëñ Saliou lu baax ngay wax, lu baax ngay def, doo dox ci dara caaxaan. Kon yow xam naa ne lu baax rek ngay def, te loo def rek macha Allah, sëñ Saliou bu ci tegee loxoom rek day ànd ak aminu Yàlla, du dëgg? Mais lépp loo gis nag nga mën ko, am na ci loo nga xamante ni mooy doon sa point fort. Même école booy jàngi sax, boo demee classe di nga ne kii math la gën a mën, kii anglais la gën a mën, kii leneen ak leneen. Mais lan nga xamante ni leer na la ni nit ki buñ la ko indiloon te lii la jàngoro bii la amee, buñ ma ko indilee jaru sax ma ci xalaat, buñ ma ko indilee dama koy faj tey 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 tey. Lan nga yaakaar ni mooy sa point fort, Yaay Fall?
Kan man?
Ci faj bi.
Si faj bi nekk na loo xamante ni ki nga xam ne moo sonn ba sonn ba jaaxle, amul fu mu jëm. Kooku laa gën a sawar, dama koy defal jooni.
Maa ci ban jàngoro? Lépp rek ngay faj yow?
Bëri na, bëri na. Bëri na, parce que su ma fi nekkee du ko répété, mais jàngoro boo xamante ni nit ki yaa ngi koy sentir rek ne moo ma dal, parce que boo demee hôpital, yaakaar naa bépp feebar ba mu des dee dañ koy faj.
Dëgg la.
Moo tax na mën na la lépp rek, parce que su ma fi nekkee naan.
Non, juste que des fois dañuy toog gis ñi naan mun naa faj hémorroïde, ñi naan mun naa faj cancer, ñi naan mun naa faj liggéey ak ay yooyu yëpp.
Yooyu moom yomb na, ay li naan ay estomac, ay ballonnement, ay kii, feebar yu baree bari ñu koy lim te nii ne mooy dal nit ki, ay ndoxu sit, ay yooyu yëpp. Faj ko du dara daal pour man boog, loolu moom du feebar bu garaaw daal.
Dëgg la. Ah macha Allah, macha Allah. Mais ci wàllum faj boobu aussi, comme nee nga mosulaa dal am, parce que am na ñu muy dal, nga yaakaar ne faj nga nit ki mu dem un mois, 2 mois, fekk encaissé na ko. Loolu sax xam naa duñu ay fajkat, ngeen baal ma ci kàddu gi, ay caay-caay lañ, parce que liggéey boo gis rek am na ci ay caay-caay. Du dëgg? Loolu mosulaa dal, macha Allah. Waaye tamit est-ce que tamit mus nga faj nit ba mu kontaan ci yow, ba li ngeen waxante woon sax mu teg ci leneen ndax kontaan teem?
Waaw, loolu moom am na moom, wax dëgg Yàlla. Dëpp may caméra du tax may wax lu dul dëgg.
Dëgg la.
Parce que ku ci nekk boo deewee sa bàmmeel ngay toog, kenn du la fa fekk. Xaalisu àdduna lu muy neex neex, ëllëg da ngay dee bàyyi ko fi. Te boo deewee moom, yaakaar naa nit ñi duñ la fekk, sa jëf moo la fay fekk. Te côté boobu moom sant naa ci Yàlla, parce que Yàlla may na ma ndam ci côté yoo xamante ni ñooñu sax fayuñu ma far. Te Yàlla may na ma si ndam. Man moom li may wax, su ma lay ñaanal, lépp lu ma la wax boo ko defee ba mu mat, xamal ne boo fajuwul si man la des, mais desul si yow. Mais li ma mënul comprendre mooy nit ki wax la dara, defoo ko. Kon yow la la dal bu fajuwul ci yow la, mais nekkul si man.
Dëgg la.
Man damay wax loolu, bu ma la waxee sa jëlal butéel bi nga atale ko chaque jour, sax temps ba ma la may bu jeexee rek, boo fajuwul xamal ne si man la. Mais mënuma imaginer nga dem si nit naka defal ma li mu wax la li nga xëy def lee bàyyi lee naan sëriñ ba xamul dara. Du si moom, ci yow la. Lan la wax boo ko defee di nga gis lan la wax. Man moom loolu moom laay wax ñi nga xamante ni ñooy ñëw di ñaanlu si man. Mooy que lépp lu ma la wax danga koy def. Parce que yaa dagg sa ite ñëw ba si man na ma defal ma.
Dëgg la.
Te aussi tamit ay sëriñ bi dafa trian, ay sëriñ bi dama nax, fii ku nu nax dalaa neex, parce que yaa ngi sa xel, yaa ngi sa tànk ak say bët, yaa
Non, affaire bi du xel de. Xam nga man sama genre yi xamul dara yi, ah bu boo ma waxee sëriñ bi mën na rek, damay jàpp ni mën na. Am na ñoo xam ne xamuñu. Donc bu ñu ñëwee, est-ce que yaakaaroon ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy caay-caay ci biir li nga xamante ne mooy seen liggéey, te ci liggéey yépp la sax, est-ce que du ñoom ñoo war a jàppale nit ñi? Parce que ku bàyyi lépp nag jël xaalisam ñëw yaakaar ci yow, yaa ko war a dimbali, mais waru faa toog di réfléchir ndax kii ku baax la wala ku baaxul la quand même.
C'est que am na loo xamante ni ndax sa bopp la, maanaam mi ngi mel ni nga toog di wax naan maa man lii, maa def lii, te leer na ne lii ngay wax xumbal ambiance ak buzz moo la si dugal. Mais dëgguwul si yow. C'est que nit ku dëggu soo ko xoolee sax danga koy xam.
Dëgg la.
Man boog su ma la xoolee damay xam ne yow ku dëggu nga. Soo dëggul damay xam ne dëgguwoo.
Dëgg la.
Am na si ñoo xamante ni nag moom danoo tàmm mën naa lii te mënuñu ko, day indi yabeel ci ñoom, nit ñi di leen wax lu leen war ta, alors que dañuy mën dara de. Mais danoo def lu warut a def, moo waral lu leen di dal di leen dal.
Dëgg la.
Moo tax des fois may dégg ñu naan sëriñ CPM ñëpp yemuñu, ndax bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Dëgg la.
Ku nekk ak la Yàlla may.
Dëgg la.
Man moom chaque jour lu ma koy waxee, du ma xeeb xam-xamu jàmbur. Parce que su ma xeebee xam-xamu jàmbur mel na ne sam bos laa xeeb. Ndax naka Yàlla may bam ko koy may fekkee ma ko. Parce que nu ma bëggee ku ma nangul sam bos, noonu laay nangule bosu keneen. Ku ci nekk nag ak ku mënti doon nga ne sëriñ laa te nekkoo sëriñ lu ko mbubboo, yaa ngi ak sa bisa ngi ñëw. Parce que métier bi nekkul loo xamante ni ay folo wala ay mbalak.
Wala ay affaire yi ñàkk fayda daal. Ku koy defit yaa ngi si erreur.
Dëgg la. Waaw, ñu ñëw ci foo beeg mbalax, nu mu ko waxee sax, foo ak mbalak bi. Ah, Yaay Fall, ba tax na TikTok lakk na dëkk bi, comme ni ko xale yi di waxee, xanaa neex foo beeg mbalak bi, ambiance bi, ah, sëriñ yeeg ñëpp ñu ngi ci biir. Léegi nga yaakaar ne loolu ci foo la bokk ak mbalak, wala pour bëgg ñi ñi xam leen?
Am na si ñoo xam ne bëgg buzz moo leen jaral di wax wax joo xamante ni day débordé wu. Pour lan? Gars yi dagg la, dugal la TikTok, xale yi di la toppandoo. Rawatina soo nekkee mag, nekk kilifa, dangaa war a xam nu ngay waxee ak ni ngay defee. Parce que gars yi léegi dangay wax une deux trois, ñu dagg la, yóbbu la vaar.
Dëgg la.
Dugal la TikTok.
Wallaay.
Ñu naan sëriñ ba la mu wax, sëriñ ba la mu def. Mag bu nekk war nga kaa jommale sa bopp.
Comme kan? Am na ku koy def loolu.
Non, fii ku ne xam na sa bopp, man du ma tooñ.
Non, xam nga lan la nag, Yaay Fall bi, ah, man it Yaay Fallu Jésus Njaago Sëñ Saliou, Yaay Fall laa ni yow. Yaa ngi dégg, dañ ko waxtaanee rek face à bar bi fii ci Torino Média TV. Nee naa la léppay leer. Du dëgg li nga wax ni dëgg bu leer naa ni la, kenn mënu ci din dara. TikTok bi am na ñu fay nekk di wax xale yi di leen toppandoo, te nee na yéen a bokk métier, kon ñu ngi salteel métier bi. Est-ce que doo wax seen tur rek ñu daal arrêté?
Non, du ma tooñ, du ma tooñ, parce que am na suñu ci bare bare bare, ku ne xam nga sa bopp daal.
Dëgg la.
Voilà, ku ne xam nga sa bopp. Parce que du ma tooñ comme chaque jour nu ma ko xee, parce que koo bëgg bëgguma mu ñu tooñ ma, kon du ma tooñ kenn, te ku ma tooñul du ma la tooñ.
Dëgg la.
Ku ñëw nag cokkaas ma moom, su boobaa ma lijjanti ko, mais du ma tëb di tooñ kenn daal. Mais mag da ngay am fulla, xam ne mag nga. Xale ndaw yi moom yaakamtiwuñu benn, parce que Sénégal moom jàpp nañ na léegi def yëfu dof mooy maye buzz. Te buzz moom ak siiw ak alal moo yam. Ku Yàlla ne danga koy am, danga koy am.
Koy am wallaahi.
Jërul yàkkamti daal, moo wërsëga yam. Boo ko yàkkamtee rek yàqule. Parce que ñi nga xamante ni ñu ngi bëgg buzz tax ñuy def lu ñu warul def, man rafetlu ma lool daal.
Dëgg la.
Nit ñi dañoo war a xam ñun ay jullit leen, ay murit lan, ay nit ñu baax la. Ku ci nekk da nga ku ci def lu bon sax war ngay xalaat sa yaay ak sa papa, xam ne da nga am yaay am papa mu jur la fu rafet.
Dëgg la.
Ba tax na lu ñaaw daal man bëgguma ko koy def, man Yaay Fall bëgguma loolu.
Ok, Yaay Fall nee na ah ba tey du wax sax ñi nekk ci TikTok bi ah di wut buzz. Buzz daal ci nit lay nekk, Yàllaa koy joxe. Lu leen naañ nga wax. Waaye Yaay Fall, am na suñu mbokk yi nga xamante ne nekkuñu Sénégal, waa bitim réew, ah bay saa dañuy soxla ñi nga xamante ne ñu ñoo mel ni yow, bëgg ku leen dimbali. Ñooñu buñ la soxlaa, yow nan nga leen di fajee ak nan la ñuy def pour jot ci yow?
Waaw, dañ may woo rek. Suñ ma woowee ak koo mënti doon, nga woo ma sama numéro téléphone.
Waxal numéro bi.
77 736 18 94.
77.
736 18 94. Wala nga woo ma 601 62 86. Ñaar yëpp am na WhatsApp. Bu fekkee Europe la moom, WhatsApp mooy tane. Parce que am na ñoo xamante ni duñ mën a wootee noonu direct, day metti.
Dëgg la.
Mais soo ma woowee, wax ma ki nga doon, diw laa tudd rek, ma wax la lépp.
Day woote rek ne la nii laa tudd, nii laa sant, après nga faj ko nii.
Danga may woo rek pour côté seet bi.
Waaw, côté seet bi.
Boo ma woowee, nga ne ma diw laa tudd. Aajowul nga naa ma lii laa soxla wala laa laa soxla, danga may wax rek ma wax la li nga doon ak ki nga doon.
Macha Allah. Ci wàllum kayit ak yëpp danga koy def?
Wàllum kayit it dama siy ñaan.
Bëgg a tukkee.
Xam nga àdduna lan moo gën a jafe? Seet moo gën a jafe. Parce que imaginel nekkuma ak yow, dëkkuma ak yow, waaye soo ñëwee ma wax la li nekk ci yow lépp. Xam nga affaire boobu noonu moo nekk li nga xamante ni moo gën a garaaw. Seet nag dafa bëri façon. Parce que sa bopp bi day metteeg sa tànk beeg nit ñi gis nañ la, xam nga loolu moom ñëpp lay dal.
Dëgg la.
Déedéet, doo waxee foofu de. Dangay wax nit ki li nga xam ne paase na ko, dund na ko. Man soo àndale woon kaas sax ma wax la heure ba nga ko atale ak fa nga ko atalee. Man
Maanaam bu ma jëloon kaas puus ko nii, ma ñëw nga ne ma baax bi suur kaas bi heure bi nga ko puus.
Heure bi nga ko puus.
Man du ma ñibbi, Yaay Fall da di gëm nga ne man du ma ñibbi, parce que man artiste laa, fecckat laa, bëgg naa teral sama yaay lool, ah macha Allah. Ba pare may def da di damay waxaale sama soxla de, ah ba pare nee nañ borom butiku mbagg boo gis rek magasin moo nekk ci xol ba. Ah maa ngi yor sama butiku mbagg di jaay samay marchandise yu ndaw, bëgg naa mu doon magasin bu rek ma teral sama yaay ci jëm sëñ Saliou. Macha Allah, li ñu wax dégg nañ ko, message bi ah jàll na, numéro bi di nga ko joxewaat. Mais en tant que jigéen, Yaay Fall, lii nan la la dalee? Ay rab la wala ay jinne la, ay lan la? Lii lan moo nekk ci yow ba nga xamante ne en tant que jigéen ak xale Ah, ngay dund lii li mel ni ne ci yow, te am na mag ñu bari ñu ngi fi te nekkul ci ñoom.
Loolu Yàllaa koy def, comme ni nga ko waxee rek. Dangay dem ci famille, kenn la ci doon wala ñaar. Rab la, jinne la, ñaar yëpp laa yore. Waaw.
Rab ak jinne yëpp.
Rab ak jinne, comme ni ma ko waxee saa su ne rek, rab ak jinne ma bëgg. Am na ñoo xam ne nag dañ koy uti ji, man nag wutiwu ma ko, ñoom ñoo ma bëggal seen bopp.
Ah, am na ñoo xam ne dañuy dem wuti rab ak jinne pour faj.
Ak pour faj lu ne ñu di ko uti. Te man mun naa laa seetal, mun naa laa ñaanal, te lépp aajowul sax ma yor ay bagages, te dama koy def parce que lu naturel moo gën lépp daal, lu naturel.
Mais nan la lay dikkee? Xaw ma da ngay ñëw soppaleeku, da ngay nekk beneen nit, da ngay ñëw nekk beneen yaay faal. Aussi tamit bëgg naa la laaj, en tant que jigéen nga ànd ak rab ak jinne, ndax du la yàqal dara ci say relation ak ay góor? Nga baal ma ci wax bi, parce que jigéen taaru jigéen sëy ak ku mu mën ci doon, du dëgg. Président de la République sax lay am jabar ak ku mu mën ci doon. Ah, nga baal ma rek ci kàddu gi, maa ngi xool nu mu gën a rafetee rek. Du dëgg, ndax loolu yàqalu la dara?
Non, ay temps nag yàqaloon na ma dara, mais jamono yi ngeen fi njëkkee ñëw, du ma see si def émission, aw ma woon jëkkër, mais léegi am naa jëkkër.
Macha Allah.
Voilà, mais am na ñoo xam tamit daf leen di baare pour ñu am jëkkër. Mais man sama jëkkër moo nekk gaynde, macha Allah.
Macha Allah.
Sama borom kër sax laa wax, du wax sama jëkkër.
Des fois rab yeeg jinne ñëw di kii di fiir.
Waaw, dañuy fiir moom gaa, dañuy fiir parce que ñi nga xam ne nekkuñu sëriñ sax, nekk nit simple sax, seeni rab ak seeni jinne dañ leen di fiire ak ñu nu nekkal. Asamala man mi koy liggéey nag. Mais ki ma nekkal, macha Allah, comprendre ma. Lu ne laay manifesté wu di def. Mais moom macha Allah. Diop, dama koy ñaanal gudd fan. Mu jël loolu lépp, ah, téewee ma ko. Xoolut man am naa rab wala am naa jinne dara. Moom daal nit ku baax la, maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Li naan bu àll bi lëndëmee, ñëpp ragal, moom mooy xuus jàll.
Dégg naa dëgg.
Ndaanaan la.
Dégg naa dëgg.